Dugaloon. Ñu ngi di ànd ak monsieur le maire. Waaw, ñu ngi nii ànd ak monsieur le maire Barthélémy Dias, muy def visite de proximité. Eh, sa fil bi dafa ndànk.
Juddoo ci dëkk, yaroo ci dëkk, dëkk ci dëkk, ñu ne la amoo droit tànn kan moo lay jiite, loolu neexul xol. Man nag dama bokk ci njabootu Khalifa Sall, wante du ma sore ci wax ji parce que xam ngeen lu xew ci réew mi. Ñun nag lu ñu bëggoon tey mooy Yàlla suturaal ñu, ñu doon benn say, ñun ñëpp opposition bi doon benn say. Su ñu demee ci élection mairie yi, ñu mën fa am ndam. Mais élection bu ci ëpp solo mooy élection député, parce que foofu su la Yàlla mayee ndam, soxlatoo président Macky Sall di wax est-ce que dina la may nga bokk am déet, parce que boobaa da ngay am sa majorité, nga def lu nga xam ne ni moom la constitution santaane, nga mën a may bépp sénégalais carte électeur am, moom mu tànn. Su bëggee toog këram mu toog këram, su bëggee dem wote mu wote, te tamit su bëggee wote mu tànn ku ko neex mu wotel ko. Wante nag nekk ci réew ne kii day bokk, kee du bokk, loolu moom méngoowul ak démocratie. Donc loolu moo nekkoon tànk yi. Ville de Dakar nag, kooku je crois que dégg ngeen ngoon wax jooju, mooy daanaka dañu bëgg a xool nu ñuy sayale ville de Dakar. Lu mel ni Dakar di capitale, nga bëgg ko sayal parce que mënoo ko gagné, jël maire am dëkkaloo ko fu mu dëkkul, tëj ko ci kaso bi, toroxal ko, doyul, nga ne maintenant ville bi da nga koy sayal. Nga dem ba ci biir, nga ne maintenant da ngay jël bic ak feuille, nommé maire de Dakar par décret comme nu ngay nommé ministre. Loolu jekkul ci démocratie. Moo tax nag ñuy joxe affiche yi. Loolu mooy touche pas à ma ville, parce que Dakar moom amul parparloo, amul PDS, amul PS, amul Pastef. Dakar ñu ñëpp ko bokk, ñëpp ko moom, parce que képp kuy sénégalais, Dakar am nga ci cër, parce que mooy capitale. Loolu moo nekkoon tànk yi. Di leen di jéglu nag bu baax a baax a baax ci dérangement bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, merci beaucoup. Lu ci des nag, comme Wolof Njaay nee na pesum kanam borom a koy fajal boppam, loolu mooy tànk yi, mooy xale yi dem wuti ay carte, dem bindu, waxtaan ak mbokk yi ak dëkkandoor yi, ñëpp am carte. Suñu eggee ci càppaandaw bi élection yi, jarul xuloo, jarul xeex, woote jël suñu majorité 2024, mu neex ko mu naqari ko, ñëppay bokk. Askan wi nag mooy daanaka yéen ñii ngeen tànn kan moo leen doy mu daal di jiite Sénégal. Loolu mooy démocratie, loolu mooy dëgg, loolu mooy yonte, loolu moo nekkoon tànk yi. Leen di jéglu nag, di leen di massawu tamit, di leen di ñaan tamit yal leen Yàlla tamit jàppale ci coono yi, parce que li coono la di xëy suba ba guddi di wut dépense ci xoslu. Yàlla na ci Yàlla def sutura. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
J'ai essayé par tous les moyens possibles de me mettre en contact avec vous, mais ça n'a pas abouti. Muy bi Covid bi door a jóg, ma gis sa taxawaay, gis ni nga administré ak ni nga assisté say administré. Yaa jóg personnellement investir, dem sakk concession la la fa war nga def ko ba mu mat sëkk. Boobu laa ni kii c'est un maire, parce que quand on parle d'un maire, day nekk maire bu disponible. Soo ko soxlaa nga gis ko, sooy wax ak moom mu déglu la, soo nekkee ci détresse mu ñëw, soo nekkee ci bànneex mu ñëw. Ndax nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jariñoo. Buñ la joxe sunuy carte, joxuñu la ko pour vos beaux yeux, dañ la jox pour nga liggéeyal nu, pour assurer notre bien-être. Mais je ne suis pas des gens de la fal ba pare di la topp di la tarbiyu. Ki nga xam ne dafa bëgg ma woteel ko, day xam samay doléance, taxaw ci satisfaire ko. Man du ma courir derrière personne. Sa programme lay suivre. Su ma lay woteel, woteel la. Su ma sa programme doyul, du ma la woteel. Seet naa ne yow nag ni nga doxalee, vous êtes un vrai politicien, vous êtes proche de la population. Te bu dëgg jotee nga wax ko. Ngeen am comité de vigilance boo xam ne dans tous les secteurs léegi désormais lépp loo xam ne état bi daf koy entamer, ngeen am droit de regard, def des gens ce qu'on appelle des vigiles yoo xam ne lu mu nar a def, muy marché, muy lu mu mën a doon, da ngeen di fexe ba fekke ko, wala bu ngeen ko fekkewul am ay indicateurs yu wane ni ñoom bu jaarul yoon ngeen mën ko mettre à la portée de la population dans n'importe quel domaine nag. Kooku il faut ngeen def ko aussi.
Waaw, dalalul suñu xel bi et puis suñu dara dalul su ne bu ñuy dox sax dañuy tiit na dem wootewul dara loo xam ne dal na suñu xel.
Élection yi passé, man ba léegi aw ma carte électeur, damaa mës a voté. Ba léegi aw ma, damaa rang dem ba sonn, mais aw ma. Na dem, na dem, ñun suñu dara, suñu xel dala dul, na dem, na dem, voilà, na dem, jaajëf.
Noo tudd?
Nafi Ndoye laa tudd, Adja Nafi Ndoye.
Adja Nafi Ndoye, tey ñu gis leen ngeen ànd ak monsieur le maire Barthélémy Dias muy def doxantu. Doxantu bi lan moo ko waral?
Ah, doxantu bi xanaa di ñaax nit ñi rek pour ñu ubbi seeni bët, yeewu, xam fi ñuy teg seen tànk, ndaxte bu ñu àndee régime bi ba ñu toog, ñu gis ne bi ñu toogee ba tey ñu ngi ñuy bundu xatal ñun ñuy àndoon ak ñoom. Kon nag ñu war a xoolaat bu baax fi ñuy teg suñu tànk pour mën a am benn majoritaire Assemblée nationale, pour ñu mën a jàllale Khalifa Sall, jàllale Karim Wade ak Sonko mii tey. Loolu rek moo ñu yëkkati, waaw.
Waaw, looy ñaax xale yi rek pour ñu dem jëli seen carte?
Nañ jëli seeni carte électeur. Ku si amul carte d'identité, nga dem lijjanti ji ko léegi pour mën a am carte d'identité pour que ñu mën a voter. Ku si amul carte électeur tamit, boo déggee ne ñu ngi inscrire, boo approché woo si ñun, bu neexee Yàlla yonante ba di nga inscrire.
Maire Barthélémy Dias pour def visite de prise pour yee nit ñi, nit ñi seen xel dellu sewaat, xam ne politique yu jëkk yeeg léegi bokkul, parce que fu mu nekk nii dañuy def politique déontologie la ñuy def, parce que xale yi ñëpp ay intellectuel de haut niveau lañ, kenn mënul nax kenn. Kon nag lii fierté la ak mbégte si man.
Jërëjëf, jërëjëf Adama.
On est avec Barthélémy Dias, l'enfant chéri infatigable du Sénégal, xale bi nga xam ne c'est le maire des maires. Boo déggee ma ne la le maire des maires day taxawu jeunes yi financièrement, physiquement et moralement, mooy Barthélémy Dias. Nañ ko wax nag te dee.
Ñu ne dañuy jël Ndakaaru, dindi ko fi, def ko département. Te loolu buñ ko defee, li nga xam ne moom la maire bi daan dimbalee population Dakar dootul am. Condition yi nga xam ne moom lañ daan gérer mairie bi ànd ceeg population Dakar dootul am. Donc loolu ñu ne du fi am. Lébu gi wax nañu, ñi nga xam ne wàlli waar nañ sax, ñëpp wax nañu ne Dakar nañ ko bàyyi na mu meloon. Dakar reste toujours une ville et que ville mu nekk ville boo xam ne dañ koy renforcer parce que mooy capitalu Sénégal.